La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi jiital ci sunu nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des Mourides, di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal, dolli ko ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall Mudu Mbenda, sunu borom gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér. Mbokk yi, jotaay ngi boo xam ne saa yu màggal gi jàllee xel yëpp daje ci, te muy jotaay bu jaadu bu xol yëpp nangu. Bés bii nga xam ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu amee woon ngërëm ci Serigne Touba, mu tombe woon ak 17 ci weeru gàmmo. Yàlla dogal Serigne Bassirou Fall alxuraan daa ko taxawu ci ndigalul ku fi mos a nekkal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, te daa ko ànd ak njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak bokki taalibe yi ak yoon wi. Yàlla dogal ren mu war a doon dimanche 17 ci gàmmo wi, war a dëppoog 24 octobre 2021 bi nu nekk fii ci Jannatul Mahwa, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw bu nu feddalee suñuy siyaar ak suñuy ñaan ci sunu jàmbaar ja fi nekkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Cheikh Jëmb Fall, yal na Yàlla dolli ay leeram te taas nu ci barkeem. Ñaanalaat bu baax Serigne Bassirou Fall, jàmbaar ji nga xam ne moo daan taxawu bés bi naka jekk, ànd koog ñëpp, Yàlla fay ko ab liggéeyam ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Noo ngi nii toog ak Serigne Ngunda Fall mii nga xam ne moo fi nekkal Serigne Bassirou Fall alxuraan. Jataayam bi itam mu def ko ci ndigalul mbooleem njabootug Serigne Mbacke Fall, ci njiitul Serigne Bada Fall mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mbacke Fall, ànd ko rakk Serigne rakkam yëpp ak njabootug Serigne Mbacke Fall. Bu ñu nee suba la màggal gi nag, seti Serigne Mbacke Fall yi danañu am ab conférence boo xam ne niñ ko daan defee danañu ko def fii ci Jannatul Mahwa bu soobee Yàlla.
Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbend di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi nuyu ñëpp, di tàmbalee ab nuyoom nag ci jëwriñam ji di kilifaam di Sëriñ Modou Mountakha, di ñaan Yàlla na ko suñ borom yàggal te wéral ko, di ñaanal it jàmbaram ji nga xam ne moom la wuutu, mu doon magam di xaritam di kilifaam, muy Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ñaan Yàlla sunu borom yeesal yërmande ci kawam, yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di nuyu mboolem njabootug Cheikh Ibra Fall gi te di leen yeesal ay cantam ak i ngërëmam ci mboolem seen kenn ku ci nekk sab taxawaay. Sëriñ bi rafetlu na ko bu baax a baax. Sëriñ baa ngi sant ñëpp rek, mooy buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp. Sëriñ baa ngi leen di sant ci taxawaay bii nga xam ne am nañ ko. Jataay bii nag, ni ko Sëriñ Omar Kan Balay sa waxe, jataay la boo xam ne bii bu am solo la, jataay boo xam ne bii xel yëpp a ngi si nag jàpp ko, ngir waxtu wu nu masaa dëgmal màggal gi rek, waxuma ñu weesu ko, xel yëpp day jëm si bis bii nga xam ne sunu jàmbaar ja di Sëriñ Bassirou Fall alxuraan moo amoon ndigalul taxawalal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy bis boo xam ne dafa waxoon ne du bisam moom, waaye bisub Cheikh Ibra la. Ba tax diiru li mu fiy nekk di ko taxawu, da ko àndoon ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalul ñi fi nekkal Serigne Touba yëpp. Daa ko taxawu ba am ndigalul mu ñëw fii fi Touba, mu ñëw ànd kook njabootu Cheikh Ibra Fall gi di ko taxawu. Ku ñëw si bis bi di nga gis ni lool yi lu wér la. Bis boobu nag nga xam ne li mu màndargaal mooy li nga xam ne ñëpp teg nañ seen bët tey, ndax mooy njariñ li nu mënta ñàkk, muy ngërëmul Cheikh Ibra Fall, ndax lu nu am rek ngërëmul Cheikh Ibra Fall moo nu ko may. Bis boobu nga xam ne moom la tànn nag am si ndigal di si màggal ngërëm loolu yi nga xam ne Sëñ Tuubaa gërëmoon na ko Cheikh Ibra Fall, te muy ngërëm loo xam ne sax dafa dolli ko waat, waaye sëñ Cheikh Ibra Fall moom Sëñ Tuubaa gërëm na ko ba tey. Waaye nag bis bii day bis boo xam ne bii bis bu jara màggal la, ndax lépp lu yoon wi am rek ci bis bii la ko amee.
Ni Sëriñ Tuubaa waxe woon ni lépp lu mu am ci demam gii, bisu 18 safar bii la ko am, ndax bu bis bi amutoon kon dem gi du am, te bu dem gi amutoon pay gi du am. Cheikh Ibra Fall xam ne bis bii nga xam ne si la am ngërëmul Sëñ Tuubaa, si la buumi njaam yépp tekki ko, si la leeral yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jariñ bépp ab taalibe wala képp koo xam ne rek sëg bëgg jublu na Sëñ Tuubaa wala Cheikh Ibrahima Fall. Mu am si ndigal nag di ko taxawu moom Serigne Bassirou Fall lu toll ne at yi mu ko taxawu lépp mu làq si ay ngërëm njabootuk Sëñ Tuubaa geek njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp. Sëriñ bi di ko ñaanal Yàlla suñ borom dolli yërmandeem, Yàlla suñ borom dolli ay leeram. Li mu liggéeyal Cheikh Ibra Fall lu yaatu la, kenn ku ne teg nga si sa bët, aw turam àgg na fu ne, te loolu pas-pasam akuk dogoom moo ko ko mayoon. Waaye nag waxtu ko masaa taxawu ma da cee amoon ndigalul jëwriñam ya, dale si Sëriñ Modou Falilou Fall nga xam ne moom la si daa àndal ba noppi koo gis mu ànd kook Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Waxtu wu bis bi masaa jege si nii mu defoon si sëriñam di da ko daa def si Sëriñ Cheikh Jëmb mu yeesalaat ndigal li. Loolu yi nag tey jii Sëriñ Ngunda mii nga xam ne moo ko fi wuutu akuk njabootam, ñu leen di ñaanal Yàlla na suñ borom yàggal taxawaay bi. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall ñëw na fi sëriñ bi di laaj ci ndigal loolu yi nga xam ne moom la doon yeeslu si. Sëriñ bi jox ko ndigal, xamal ko ne ko lépp lu Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan daa taxawu, am nga ndigalul taxawu ko. Dellu wax si ne bis bii nuy dëgmalit bëggoon na ñëpp taxaw si taxawaay boo xam ne bii dina fanq booleem taxawaay bu mas a am rek. Nee na bis bi daal nañ si am taxawaay bu mat sëkk boo xam ne bii dina gàcceel bépp taxawaay bu nu mas a am si bis bii, si wàllu pas-pas, si wàllu jëf ak si wàllu kennal Cheikh Ibrahima Fall rek, xam ne li nu am lépp moo nu ko may. Kon sëriñ bi wax na ni ndigal li mi ngi koy yeesal si Sëriñ Ngunda, di ko ñaanal it nag, di ko si gunge, di si ànd ak moom, fas yéene ko ànd ak moom ak njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp nag, ñu taxawu ko nañ ko daa taxawoo wala nu ko raw.
Jataay bi lépp nag kàddu yu ndigal rek la yoo xam ne da koo jële ci ay kilifaam, muy Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan suñu jàmbaar ja. Yàlla na Yàlla yokk leeram te defal ko tawfeex, ndax liggéey bi lépp moo ko naaloon, mu teg ko nag ci loxol Sëriñ Ngunda Fall, bàyyi ko fi mu wóotu ko fi ànd ak ay rakam. Ñuy waajal bisub ngërëm. Bisub ngërëm boobu mooy bis bi Sëriñ Tuubaa gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall ci Daaru Salaam, tolloo woon ak 17 fan ci weeru gàmm. Bis boobu nag ñu koy amal fii ci Touba Jannatul Mahwa. Sëriñ Ngunda Fall nag war koo taxawee ànd koog mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall ak mboolem ay bokkam. Ginnaaw loolu sëriñ bi nag mi ngi ciy woo Sëriñ Mouhamadou Mountakha. Bu tuddee Sëriñ Mountakha nag tudd na njabootu Sëriñ Touba gépp. Ginnaaw loolu mi ngi woo waa kër maam Thierno Birahim. Maam Thierno Birahim bu ko tuddee njabootu Sëriñ Touba gépp day rakkam ñi ngi ci biir. Ginnaaw loolu mi ngi ciy woo mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne ñenn ñi ay kilifaam lan, ñenn ñi di magam, ñenn ñi di rakkam. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo ñëpp, di ci woo waa kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor. Naka noonu mi ngi woo mboolem seex yi aju ci kër maam Cheikh Ibra Fall, sëñ baa ngi leen ci woo. Mi ngi ci woo mboolem taalibe yi ak mboolem fa ab jullit nekk, ndax bis bi day bisum njariñ. Te sëriñ bi ni mu ko doon defee mooy da ko doon woo ngir dimbali jaam ñi. Moom it sem dañ ko teg ci loo xam ne li mu bëgg mooy lépp loo xamante ne waajur da ko doon def doon ko yaatal, mu yokk ko waaye du ko wàññi. Ginnaaw loolu mi ngi ci woo daayira yi, di ci woo ñëpp, di ci woo borom réew mi muy président Macky Sall, ndax diggante ak sëriñ bi ñëpp xam nañ ko. Mi ngi ko ciy woo, di woo ministre de l'intérieur, di woo gouverneur Diourbel, di woo préfet bu Mbacké ak sous préfet bu Ndam, Abdou Lahad Ka, Abdou Mbacké Ndaw, mboolem ku nekk ci administration bi, sëriñ bi nee na mi ngi lay woo ci bis bi. Ginnaaw loolu sëriñ bi nee na daa am mbir moo xam ne sëriñ bi da ko daan def, muy mboolem waa kër Sëriñ Touba yi bu nee suba la daa am bernde yoo xam ne sëriñ bi da ko daan togg, daan ci sonn lool, di ko jox njabootu Sëriñ Touba gi. Bu noppee wër ñi nga xamante ne dañoo bokkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall doon liggéeyal Sëriñ Touba ci keppaaru Sëriñ Touba, sëñ bi da leen di berndeel, ndax sëñ bi nee na daa bëgg bis boobu bu ñëwee ñëpp xam ne ngërëmul Cheikh Ibrahima Fall tey jii la woon. Sëñ bi neen ndékki yooyu mi ngi koy soññi di ci def ñëpp, bëggit ñu def ci loo xam ne day kawe suñ njort, fu daara alxuraan ne ak fu mu mën di ne bëgg nañ fay ay bernde ne ko sëriñ bi daan defee. Ginnaaw loolu bis bi suñu xëyee dañuy jàng alxuraan ak sikkar, def salaatu ala nabi ba takkusaan ñu def cérémonie officielle. Bu ndemee ba 23 heures ñu def ay bernde. Bu ndemee ba guddi ga Cheikh Ndoye Sikkur la ak sëñ Matar Ñang fanaanee sikkar, tudd Yàlla ba samaan set, sëriñ bi yeewu mbooloo mi ñaanal leen ñu waajal ko ba déwén ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Man nag ñu wax loo ma jëm loo ma ci mbooleem ko yor ab daayira ci réew mi ak ci bitim réew, li ñuy wax diaspora bi, teñ daa ànd ak sëriñ bi ci bis bi. Ñooñu nag dama leen a bëgg na xamal nag ni ñu ànd ak sëriñ bi nan la. Sëriñ bi dafa noo wax ne ma man Basir du ma yàq jëfi kenn. Ba mu waxee loolu nag da koo jëf nu gis ko, ndax daayira boo xamante ne andi nga say nag mbaa nga indi sa alal, sëriñ bi da la koy dellool ci bis bi. Ndax bis bu ñëwee sëriñ bi daf nuy woolu nun daayira yi, mu jël ci limi nag loo xamante ne ak i gileem Du jaadu ñu wax ko ci télé mbaa ab rajo. Ñu defar ko ba mu sell, delloowaat ko ci njabootu Serigne Touba gi nga xamante ne ñoom la fi Serigne Touba bàyyi, te jaajëf ji seen maam moo ko joxoon sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon suñ dee màggal bis boobu, war nañ koo teg foo xamante ne ñoom danañ ci xamante ke kon jaajëf ju mat ji rëy ni ju toll nii, kon biñ ko bàyyi njabootu Cheikh Fall ñu ko yëkkati, kon ñoom ku ne war caa mën a gis boppam. Waaye nan la ko sëñ bii defee? Am na ku ñuy wax Baye Ibrahima Dia nag dañ ma koo tuddloo, mi ngi ci diaspora bi. Jëfam dafa rëy ci bis bi lool, ak waa bitim réew ñu ànd ko, xam ne fii ñu dugal seen jëf kat lu leen di jëriñ tey la, lu leen di jëriñ ëllëg la. Kon sëriñ baa ngi koy soññ ak mboolem bitim réew. Kon nag fu daayira nekk bu ne, bu déggee sama kàddu gii, xam ne ne jaadu na, yell na ci mu ànd ak mbooloom teew ci kanam sëñ Ngunda Fall mi nga xam ne ahlu paaleen gépp dañ koo jox titre bis bi mu jiite ko, waa ahlu Mbàkke jox ko ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon bés baa ngi noonu. Am solo bés bi mën naan koo xamee ci jamono jii ko sunu borom tàbbal. Dañuy jàll màggal gi, jàll gàmmo gi, bés bi ñëw. Loolu mooy liimaan ak lislaam ak lihsaan, te moo doon doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Sëriñ Gunda Fall wax ne gannaaw ba mu jotee ndigal ci ay kilifaam, ni ko sëñ Basiru waxee léegi, mi ngi sàkku ci daaray alxuraan yi ak kuréeli xaside yi, nañ ko daan àndeek sëriñ Basiru, ñu defe ko noona. Lu ci waay man rek ci alxuraan ak xasida, nu yéene yool bi maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ak njaboot gi nga xam ne ñoom la daan àndal liggéey bi. Mbooleem daaray alxuraan yi nga xam ne ñi ngi fii ci biir Touba ak yi nga xam ne ñi ngi ci biir Daaru Salaam ak Daaru Muxti ak Njaaréem, rawatina waa kër sëñ Malick Dieng, sëñ Abdou Dieng ak bokki daara alxuraan yi nekkal foofu yëpp ci tund wi, ñoom ñëpp sëñ Gunda mi ngi sàkku ci ñoom nañ ko daan ànd ak sëriñ Basiru, ñu àndee koog moom noonu. Te lu ci waay jàng ci alxuraan ak kuréeli xaside yi ak lépp lu waay man ci salaatu ala nabi, ñu def ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yool bi ñu jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam gi nga xam ne ñoom ñoo daan taxawu bis bi naka jekk. Sëriñ Bass nag dadaa wax ne lu ñu tënk-tënk seexi Sëriñ Tuubaa yi, nañuy tudd ñii, tàmbale ci maam Mor Jaara, maam Mor Mbakke moom Soxna Jaara borom saam, ak njabootu maam Thierno Ibra Fati, ak njabootu maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, digg mag maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp xam ko, ak njabootu Sëriñ Adama Guèye, ak njabootu Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, ak njabootu Sëriñ Issa Dieng rakki Cheikh Ibrahima Fall ji. Nee na ñooñu ak waa kër sëñ Mandumbe Xabaan, nee na ñooñu ñu ngi leen di yëgal màggal gi, di ko ànd ak ñoom, ak bépp cheikh boo xam ne cheikh la ci kër Serigne Touba ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyiwuñu genn kër. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci ànd ak ñoom ci bés bi, incha Allahu taala. Di fàttali seeti Serigne Mbacke Fall yi, bu ñu nee suba la màggal gi, maanaam samedi ja le 23, am na conférence bu ñu amal fii ci kër gi. Ñu ngi ci woo mbooleem daayira seti këri Serigne yëpp, bàyyiwuñu benn daayira setu kër, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo, fas yéene ko ànd ak ñoom. Bés bi incha Allahu taala dimanche lay doon, 24 octobre, 17 fan ci gàmmu wi, fii ci Jannatul Mahwa, kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Noo ngi séentu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan ku fi teew Yàlla faj sa aajo ci barke Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.